الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki Albayaan wa Tabyin, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi am mbégte ak kontaante ngir ànd ak yéen ci suñu dars Addurratul Xarida, sharhu Yaqutatil Farida. Tey nag di suñu 41eelu dars ci téere bi. Suñu dars bi weesu, ñu jàngoon ay bayt yu am solo. Mawlana Cheikh Muhammad An-Nadifi wax ni: wa qaala taxaddusan bi nicmati rabbihi lada zikri sahbin qawla bacdi a'immati farijlaaya haataani ala kulli caarifin ma'a annashati al-ula li axiri nafxati. Wa qaala ana al-caamiyu maxdan tawaaduan fa qabbala rijlayhi saduqu tawiyati wa raxaba bilcaami faaqat sixaabuhu akaabira wa raxib bilcaami faaqat sixaabuhu akaabira aqtaabil anaami bi rutbati. Mu doon ay bayt yoo xam ne bayt yu am solo la ci leeral maqaam bi Cheikh Tidiane radiyallahu anhu am, nga xam ne kenn tollul ni moom fam toll ci borom bi subhanahu wa taala. Tey nag ñu war a jàng bayti bi muy: wa ruuxi tumiddu al-aarifiina wa awliya wa ruuxu nabii tumiddu ahla nubuwati. Moom Seyd Muhammad Nazifi dafa waxee ci làmmiñu Mawlaana Cheikh Tidiane, maanaam takallama ala lisaani al ahmadiya. Mu wax ni sama ruuxu man Cheikh Tidiane radiallahu anhu mooy tëbb ruuxook aarifu billahi yépp, di tëbb ruuxook ñi nga xam ne ñoom ñooy wali Yàlla yi. Kon gis nga, fala aarifa illa bi baabiya waaqifun, aarif du am lu duhut ci buntu Cheikh Tidiane lay taxaw, te buntu Cheikh Tidiane mooy péyeb xilaafa. Niki noonu amul benn waliyu boo xam ne dina naan wala muy nandale lu duhut ci géeju Cheikh Tidiane radiallahu anhu fa ngay naanee, fa ngay nandale. Mu ne wa ruuxu nabii, ruuxu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, tumiddu ahla nubuwati, mooy tëbb yonantu yi ñi nga xam ne ñu ngi ci daairatu nubuwa. Kon wilaaya li ko ëmb yépp Cheikh Tidiane la radiyallahu anhu. Lu ci nit di jëriñoo ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu la koy jëlee. Moo tax aarif bi mënta dund dara ci Yàlla lu dul ci Cheikh Tidiane la ko jëlee. Mu sharxa nag moom ne wa min karamatihi radiyallahu anhu, bokk na ci ay karamam moom Mawlana Cheikh radiyallahu anhu wa anna bihi amin, annahu qaal, ne moom wax na ni ruuxi, sama ruuxu, ruuxu mooy liy dundal doomu aadama bi, buñ ko roccee ci moom mu dee. Ruuxu nag boo demee ci Jawaahirul Maani, Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ngi koy jàngale, wax ni ruuxul xayawaan yi dafa am ak ruuxul qudsi yi. Ruuxul qudsi mooy dundal ruuxul xayawaan yi, ruuxul xayawaan yi mooy dundal jëmmi doomu aadama bi. Loolu ku dellu ci Jawaahirul Maani gis yaatal yi. Mu ne tumiddu mooy tëbb al aarifin billah, maanaam ñi nga xam ne ñoo xam Yàlla mboole seen, ndax ñoom amuñu benn xam-xam boo xam ne dina tàbbi ci ñoom lu dul ni ñu ngi jugee ci yërmande ki nga xam ne mooy wali yu wali yi di Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, ndax mooy boroom péyëb, moo gàddu Rahmaan yetu Yàlla ji, te ci Rahmaan yetu Yàlla ji ci lay tëbbee mbooleem mbindeef. Loolu moo tax walida, loolu moo tax kaana baaduhum, ñenn ci boroom xam-xam yi wax nañ nekkoon nañ ñoo xam ne yusrixu, dañ daan fësal bi annahu yaxudu al uluma wal maarifa wal asrara bila wasita, ne moom kat dafa daan, maanaam ñenn ñi ci borom xam-xam yi da ngay gis ñuy fësal ni ñoom dañuy jëlee xam-xam ak i mbóot ci lu du tiitale. Wa awliya, mu ne wa awliya maanaam mooy tëbbu aarif yi, waaye tam wa awliya mooy tëbbu wali yi. Wali yi dafa dindi hamza bi ngir defar wazn way. Kon da ngay gis ni Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mooy tëbbu mbooleem awliya yi kaafatan nag, min ladun aadam ila nafx fi suur, lu ko dalee ca suñu maam Aadama ba keroog ñuy wal buftu. Mu ne wa ruuxu nabi, ruux ak yonantu sallallahu alayhi wa sallama, moom muy ruuxam gu tedd googu, tumiddu mooy tëbb ahlu nubuwati, ñoñ nubuwa, muy suñu sang yi nga xam ne ñooy al anbiya wal mursalin. Muy lu ama ama am solo loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Am na ci beneen maqaala Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu wax na ni, mu ne fuyudaat yi nga xam ne mooy ballee ci zaatullahi aliya, li koy gàttandu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ballee ci moom, yonent yi ñoo koy gàttandu. Moo tax mu ne ruuxu yonentu mooy tëbb yonent yi, waaye nag li bàyyi ko ci yonent yi, Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moo koy gàttandu. Kon moom mooy séddale, ku jot sa cër ci mbir mi, moom moo la ko jox. Boo demee ci ak durar, durarul xawaas, mu ne, wala boog mu wax na ni qul lahum, Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mooy wax ne qul lahum, ne ruuxuhu sharif wa ruuxi hakada. Boo demee ci ifaada boog, dama juum ne durar, waaye boo demee ci ifaadatul ahmadiya, Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu wax na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko xamal loolu. Moo tax bañ ko laajee ci mbir moomu, mu ne qul lahum, wax leen ni ruuxuhu sharif, ruuxam gu sell gi, ruuxam gu tedd gi, wa ruuxi, ak ruuxu, ak sama ruuxu man Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, hakada, ngi mel nii. Wa ashaara bi sababatihi wa wustaahu, mu tàllal baaraamu joxoñam ak baaraamu ndigg, ne noonu la diggante ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ruuxam mel. Muy lu am solo. Min yawm, min ansha allahu al-aalam, min yawma ansha allahu al-aalam wa ruuxu sharif tumiddu ar-rusul wal anbiya alayhim salaatu wassalaam. Keroog ba nga xamee ni suñ borom subhanahu wa taala sos na mbindeef yi, keroog la ruux ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam commencé tëbbu yonent yi, ñi ñu solo ak ñi ñu yónni alayhim salaatu wassalaam. Mu ne wa ruuxi, sama ruuxu bi man, tumiddul aqtaab, muy tëbb qutbu yi, wal aarifin, ak aarifu billahi yi, wal awliya, ak wali Yàlla yi. Summa qaala radiyallahu anhu, ne topp nag Mawlana Cheikh radiyallahu anhu wax bi ibaratin uxra, ci beneen ibaara ma gën ko leeral ne huwa sallallahu alayhi wa sallama akainun ahad naala min Allahi la ma qalla wala ma jalla min al anbiyaai wa gayrihim illa biwasitatihi wa taxta yadayhi sallallahu alayhi wa sallam. Qultu bala. Qaala wa huwa axiruhum alayhi salatu wassalam. Sababuhu anna ba'da ashaabihi radiyallahu anhu sa'alahu ba'du nnaas an qawlihi radiyallahu anhu: kullu shuyuukhi axadu anni min asri saxaabati ila nafxi fi suur. Faqaala lahu saahibu sheikh radiyallahu anhu: naam, qaalaha. Qaala lahu saa'il: wa kayfa dhalika wa huwa fi lmi'a althalisa ashar? Fasu'ila radiyallahu anhu an kayfiyati dhalik fa zakarahu li muallifi hadihi al awraq. Wax ji li muy wundu mooy Mawlana Cheikh radiyallahu anhu dafa ne akainu ahadin naala min Allah, ndax akainun ahad, ndax am na ci mbindeef yi koo xam ne am na ci Yàlla mu néew wala mu bëri, Am na ci Yàlla mu néew wala mu bari, moo xam ci yonent yi la wala ku duwut ñoom, ku am dara ci Yàlla lu duut digale Cheikh Tidiane radiallahu anhu, waaye ci suufu kilifteef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu tontu ko ne ko ay kay, kooku mooy ki mujj ci ñoom alayhi salaatu wassalaam, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sabab bi waral loolu nag mooy ñenn ci ashaabu Cheikh radiallahu anhu dañ laaj Mawlana Cheikh radiallahu anhu waxam jooju mu wax ni kullu suyuuxi axazu anni, mboolem sëriñ ci man lañ jëlee lañ am, lu ko dalee nag ci jamonoy saxaaba yi ba keroog ñuy wal bëft bi. Te ba mu laajee waa ji, ba mu laajee lii, kenn ci àndandoowu Cheikh Tidiane radiallahu anhu ne ko waaw kay, lii Cheikh Tidiane moo ko wax. Aji laaj ji ne ko loolu nu mën a nekkee te Cheikh Tidiane radiallahu anhu mi ngi dund ci qarnu bi nga xam ne mooy téeméer mia as-salisa asara, ci 300 qarnu bi. Mu loolu nag fa suila radiallahu anhu, ñu laaj Cheikh Tidiane radiallahu anhu loolu nu mën a nekkee, ci la waxee waxam jooju mu wax. Kon loolu lu ama am solo la ci leeral waxu Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu. Kon nag baytu bi baytu bu am solo la. Liñ ci war a dégg mooy kenn du jot dara mu jugee ci Yàlla di wàcc ci yow lu duut ci waasitatu Cheikh Tidiane radiallahu anhu lay jaar, ndax moom mooy barzaxul baraziq, mooy borom pays bi nga xam ne mooy dox diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem bindee fii. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla jox, moom mooy ki nga xam ne moom la Yàlla jox, moom mu jox Cheikh Tidiane muy séddale. Xadis bi jàngale ne allahu wal mu'ti wa ana al qasim. Xam nga ni loolu lisaanu nubuwa moo ko wax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax jooju téyeb uluhiyatu la ñuy junj, te mooy xaqatul muhammadiya, mooy kiy joxe tey bii séddale nag. Bàyyi sax way na ko ci benn wayam, mu ne Cheikh Tidiane mooy aji joxe, bu ko neexee joxe, bu ko neexee xañe. Kon ci biir loolu dañ ci mën a déggee ni kat ndekete nit ki nga nangul Cheikh Tidiane ak nga bañ koo nangul, lépp looy jot mu jugee ci Yàlla rek ci moom la jaar. Kon mbokk yi, dars bi tey du mën a gudd. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.